Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiya allahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Ya himmata barhama uhduri lana bi hada almahdari waltaatifi bi nazratin taati lana bi zafar. Mbokki soppe Cheikh Ahmad Dame, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara, waaye di nuyu it mboolem kër goo xam ne rek darsu yi dana fay egg. Di jiital ci nuyoob groupe bi président Seyda Khadimu Barama, nga xam ne tey ci barabam lañ nekk di defee darsu bi nii Mali, Bamako, Booli Baana. Macha allahu, ñu koy ziar bu baax, di nuyu Cheikh Saloum bi nga xam ne mooy secrétaire am. Barakallahu. Yéen ñi ma topp ci jawahiru rasail yi nga xam ne moom la ñuy doxal altine bu ne, ñoo ngi toll ci page 79, 79 page. Page boobu nag 9 page. Page boobu nag mooy li jeexal wasaayaay. Fi la wasaayaay jeexale. Waaw, mooy wasaaya bu mujj. Cheikhul Islam ay way la ko def. Bii dafa am taarix. Taarix bi mooy Abdullah ibnu Abbas Mbayro ci Nigeria, doomam bi ñuy wax Mouhamad Sanusi, nga xam ne bi mu fi jógee moom moo falu. Dégg nga, kooku moom dañ ko gars yi dañ ko coup d'état. Coow bëri fa lool Nigeria, ñii di wax, dégg nga, xeex, ñi bëgg a xeex wala xeex sax am na, dégg nga. Ci la Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu, ci la Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu daal di bind leetar bii. Dégg nga, leetar bi ñaan Yàlla daf ci am garanti, am ci ndénkaane am si. Ñu bokk ko déglu bu baax a baax, incha allah. Bàyyi ne alhamdulillah, mboolem façon yi sant yee ji sax la ñeexal Yàlla. Mu ne lii de istigaasatun, xettaliku la, xettaliku ñaan yaani waradat boo xam ne rot na ala xurufi wa ufawidu amri ila Allahi inna Allaha basirun bil ibad. Boo xam ne rot na ci xarafi laaye jooju Yàlla wax ci alquran ne wa ufawidu wéet naa amri suma mbir ila Allahi ci Yàlla, inna Allah naka Yàlla basirun moo da aji gis gis a xam bil ibadi ci jaamam. Xaraf bu ci nekk rek bàyyi def ci benn woy. Radiyallahu anhu. Cheikh Ibrahim ñu ne ko kañ la? Mu ne laylatal jumaa, guddig àjjuma la, li thamanin baqina min shawwal, ci bi juróom-ñetti fan, maanaa 22 fan, 22, bi juróom-ñetti fan desee ci weeri shawwal 1375 hijriya. Dégg nga, moo tax mu ne def fi dimniha tawsiya, ci biir leetar bi ndénkaan tawsiyatul ahbab, ndénkaane mu ngi ci ñaal soppe yi, alladina baadu anna, ñi nga xam ne dañoo sori, waaye wa tabshirun ak wégle. Bàyyi ne waliyukum, seen kilifa gi, awliyaullahi, yéen waliyu Yàlla yi, is makaru, ba gaañe fexe, makran am pexe, huwa moom Yàlla mawlal xalqi, mooy kii méngoo mbindeef yi, kon fastabiru, muñ leen. Soo xamee ne waajaa ngi lay fexel te moom mënut, Yàlla rek mooy ki man. Mu ne jëru nga ci sonn, muñal la. Moo tax mu ne fastabiru, muñ leen. Inna naka ñun naluuzu bihi, danañu laqatu ci moom. Inni man uxassinukum, danaa leen xaare bihi ci Yàlla. Ndax maa leen ko gën a miin, man Yàlla laa leen di xaare. Dégg nga, wa bi zikri Ak ci tudd Yàlla wal qur'aani ak alqur'aan iz makaru ba gaañe fexe seen fexe. Yéen suma taalibe yi muñ leen. Man maa gën a xàmme gaañi Yàlla ci ay melokaanam, maa gën a xàmme xam gaañi Yàlla ca turam ya, maa gën a xàmme gaañi Yàlla jëmmam ji. Moo tax danaa leen xaaree jëmm Yàlla jooju, xaaree leen turam yi, waaye xaaree leen alquran ji nga xam ne moo gën ci lu mas a wasal ci ab yonent. Bu gaañi fexe man foofu lay jaar ak yéen. Cheikhul Islam radiyallahu anhu ne fawwadtu wéer naa amri sumay mbir ila baaril bariyati ci ki defar mbindeef yi. Kookoy kan? Qahaaral muluki, kookoy ki not mboolem buur yi. Ci not ak buur yooyu secret boobu la joxoon Cheikhul Islam ba buur bu dajeek moom radiyallahu taala anhu nem mu ngay def ci ronam, bu la bàyyi diggalee nga def, bu la junjee it nga dem ci lam la junje. Moo tax mu waxoon wala abdu zabuli bi shuhratin, jaam bi Yàllaa ko nattoo siiw, dégg nga ko, buli bi shuhratin xashi min makri rabbi, dafa ragal pexem boromam, li zaaka yaxtashi, looloo tax sax mu ragal ne xadamani l axraaru wala abidu xadamani kadal muluku assiidu. Gore yeeg jaam yëpp ak may liggéeyal, buur yeeg baadole yi ñoom ñëpp ak may liggéeyal. Cheikhul Islam ne qahaaral muluki, mu ne Yàlla mooy aji not, dégg nga ko, ñi nga xam ne ñooy buur yi, waaye wa muxzi mooy aji gàcceel kulla man képp koo xam ne kafaru da ngaa weddi. Yàlla mooy gàcceel képp ku weddi. Mu ne nag waqad wasiqnaa bihi, ñun de óolu nañ ko, te kat bihi atasam naa, ci moom la ñu moyaalu, ñun ci moom lañ jàpp, wóoluwuñ kenn pour jàpp ci moom. Fa maa yaati mënta dikk bihi ci moom alxayru leneen, laa nafaun déet njëriñ wala dararu caajan lor, njëriñ ak lor benn mënul cee jóge ci kenn jëm ci kenn lu dul ne ci borom bi subhanahu wa taala, dégg nga ko, la jóge, dégg nga ko. Bàyyi ne nag wa tilka te loolu ma xam ba pare xamal leen ko, ñu war cee jàpp óolu ko, urwatuhul wusqa mooy buum ak Yàlla gu dëgër gi, ahabbatanaa yéen samay soppe, yéen sama soppe yi, loolu mooy buum ak Yàlla gu dëgër. Kon nag faltumsiku nañu jàpp bi ural imaani ci buum ak gëm Yàlla, kon de tantasiru dimbale fi. Buñ jàppee ci buum ak gëm ak wóolu rek ñu dimbale. Xam nga imaan boo demee ca bañ lay limal imaan boole nañ ci ne mooy lan, ñu ne bil qadri xayri wa sharrihi, gëm dogalab Yàlla bu neexee ak bu naqaree. Loolu nag dafa jafe ci gëm Yàlla. Waaw, da nga gis koo xamante ne téléphone am dafay wadd, mu nekk ci di seet di communiquer di seet di communiquer, bu demee nag ba mu ko xóor ne mënatu ci dara, mënatu koo gis, mu ne naa muñ ko, muñut te ñàkk pexe. Waaw, muñ ak ñàkk pexe bokkut, waaye muñ gaa ñi ci wax dañ ne ay xaaj la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ay xaaj la. Muñ bi gën a baax mooy as-sabru inda sadmati al ula, muñ ca congin gu njëkk ga. Waaw, inda sadmati al ula, ca congin gu njëkk ga. Congin gu njëkk buñ ko waxee mooy ba yëfee dalee bees rek nga daal di muñ, dégg nga. Kon nag mu ne faltumsiku bi ural imaani tantasiru, mu ne durra alladi lor ak ka nga xam ne raama ut na sàkku na dayran lor lil ahibati ñeexal samay soppe, fi sirin ci lu nëbbu wa jërin ak lu feeñ, wala yeen juudu mucc la naa ñeexal ñu ab dararu ak lor. Waaw, maanaam mooy du réussir rek. Ki nga xam ne mi ngi sàkku lor ñeexal samay soppe, loola du réussir. Loolu mooy wax ji ci gën a gàtt. Mu ne asaaba yal na dalal, yal na jotal Yàlla fii naxrihi, dégg nga ko, ca wàllam ga moom kii nam mu lor ñeel suma taalibe yi, sëhmal muhaymini fett ak Yàlla gi, fett ak Yàlla gi yal na dal waaju yi noonu. Jabbaara samaa ki nga xam ne mooy aji mbëru yi asamaan, moo fa man, mooy roi des arènes ca asamaan, dégg nga. Fa maa yabqi aw fa maa yubqi ba du desal dara, aw maa yadaru te du ba dara. Waaye jooju nga xam ne dafay xeex suma taalibe yi, Yàlla bu mu desal dara ci moom, bu mu ba dara ci moom, na ko jam fettam gi rek. Moo tax waxoon na la ne wa man raasha sahman naxwahu fa huwa raishun ila al Mustafa al mansuuri fi kulli jahil.
Képp ku diir fett jëmale ma ko man Alaaji Ibrahima Ñas, bàyyil xel ne ci jëm yoon ci Yàlla Muhammad ji sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga ko, nga ko jëmale. Maa saama dalu dayman loraange janaabil mu'tadina aw janaabi suma wàll al mu'tadina way dàngang ña ñaa xam ne ñoo dëgër bopp ci ak mbon. Wa aawaa tappehu lil karimi ñeexal aji tedd ji nga xam ne fa ma zallu toroxuñ wa ma xasiru ta pertuwuñ. Lu mën a dal ju jëm ci sunu wàll jógee ci ñi nga xam ne way dàngang lañ ci ak mbon. Fekk ñu tàppewu ñun làqatu ci aji tedd ji, ñun loolu mënut ñoo toroxloo te mënut ñoo perte loo. Radiyallahu anhu cheikh al islam mu ne rabbi yow suma borom yu mazziq toroxalal xottil, xam nga yu mazziq mooy firi xottil. Aadaa yi suturaay samay noon.
Ndeysaan.
Yu biiduhum halak leen. Bàyyi mu ne bii ci moom Yàlla moomu ma koy may ñaan istajartu laa laqatu. Wa tuula dëhri te diiri jamono antasiru, dégg nga ko, mooy dimbali ko, moo may dimbali wala moom laay dimbali ko, dégg nga. Kon nag ndigam ci yow rek laay laqatu, aw ma keneen ku ma laqatu. Yurihim wan leen ñoom noonu ya kulla xiinin waxtu wu ne ibratan loo xam ne danañ ci mën a jaar ba xalaat, loo xam ne danañ ko mën a toog di wax, dégg nga. Wahum te booba ñoom fi xëyihim ña ngi ca seen mbewte ga. Wa amaahum ak seen ngumbate ga. Laytahum basaru xellante woon ñoom ñu gis liy yoot jëm ci seen kaw. Li Wolof di wax ne soo xamoon li lay yoot da nga bali ngay yoot.
Dëgg la.
Bàyyi ne xellante woon ñu gis la jëm ci seen kaw. Suñ ko gisoon danañ baliñ téye, dégg nga ko, di ko def. Cheikh al Islam mu ne ara man dama gis ne bi an laa siwaahu si ne ndekke naka lu duhut Yàlla. Bi an naka lay mbit ay mbit laa siwaahu. Déet kudut Yàlla faa'ilan muy aji jëf abadan ba faw. Amut kudut Yàlla ku mën a def. Man bàyyi mu ne man gis naa loolu. Waaw, man dem naa ba gis ne amut kudut Yàlla ku mën a def. Wa kullu shay'in mépp mbir boo xam ne jaraa mi ngi daw yajri dana mu daw bii ci moom alqadaru dogal. Loo gis muy dox rek dogal Yàlla koy dox. Bàyyi na laa mukk mukk laa nara duñu gis maani an aji tere la naa ñeel ata an may gu Yàlla na mu ci ñun wala mu'ti ak aji joxe, dégg nga ko, siwaahu kudut Yàlla walaw jëllu donte ñoom bëri nañu doole màgg walaw qadaru donte ñoom xattan nañ ne mën nañ lu ne. Demal ci Ibnul Wardi téeréem ba ma ngi fay wax ay na man saadu wa shaadu wa banaw ahlakal kullu falam yugnil qulal. Balaa loolu dafa ne ayna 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 aadun ayna namrud wa man malaka al arda wa walla wa adal. Ana aad ana namrud, ñi nga xam ne ñoom ñoo moomoon suuf si di fal di folli, dégg nga ko, di fal di folli ni mu leen neexee. Ndeysaan moo tax cheikhul islam radiyallahu taala anhu danoon ne même bu dee gaañe dañoo bëri doole wala ñu bëri mbooloo, dégg nga, duñ mën a joxe lu Yàlla nëmmut wala ñu xañe lu Yàlla nëmmut. Mu ne astaghfirullah, maa ngi jéggalu Yàlla min xawfin ci ragalu, min tamain wala ci xemme, min xawfin ci ragal loo xam ne da nga koy gis di ko ragal te Yàlla na mun mu si yow te yokk mu loolu. Bàyyi mu ne maa ngi muslu Yàlla, man maa ngi jéggalu Yàlla ci ragal. Te xam nga ne bàyyi moom du ragal. Waxoon na ko gaañe di ca lew na di ko gaañe di jam xeer noonu. Mu ne maam Ilimaan wax leen ne man suñ ma fekkoon ca Badar ba ma xeet yi wëree danañ xam ne man Ibrahima Niass ragaluma. Waaw, danañ xam ne man Ibrahima Niass ragaluma. Ndax mu ne astaghfirullah min xawfin, maa ngi tuubal Yàlla ci ragal, wa min tamain wala ci di xemmem lu ma gis ci loxol kenn di bëgg dara. Waaw, maa loolu maa ngi koy tuubal Yàlla parce que xam na ne rek lu neex Yàlla rek mooy ñëw ci moom. Dégg nga, fii di xemmem wa min tamain ak di xemmem fii ma siwaahu ci loo xam ne nekkul ci Yàlla. Mu ne fa xas bi doy na ma man ki nga xam ne lawu ñaal na ko qadaru, ki nga xam ne dogali ci moom la ne Cheikh al Islam radiyallahu anhu mu ne man kooku doy na ma. Bàyyi mu ne Allah déglu leen ma, Allah déglu leen ma. Allah googu noonu nga koy firee, bàyyi leen seen xel, bàyyi leen seen xel yaa qawmi yéen sumay taalibe. Waaw, Allah Allah bàyyi leen seen xel te déglu ma yaa qawmi yéen samay taalibe.
Fala abadan déet ba faw mukk tuuqidu di ee bikum ci yéen fitnatan fitna. Yéen fitna du masa xeew ci yéen feeg yéen a ngi déglu li ma leen di wax di ko def. Kon nag fantasiru, na ngeen dimbali ko bi sabri ci muñ, na ngeen dimbali ko ci muñ. Ida nadartum, soo leen xoolee, ah déedéet, lam ci teg mooy la tadribu, bu leen dóor abadan mukk. La tashtumu, bu leen saaga, bu leen wax wax ju ñaaw abadan mukk. Fa in duribtum, buñ leen dóoree, fa sabran, muñ leen, innakum naka yéen suburun matière muñ leen defar. Baat bii nag nañ ci taxaw bu ma jeexalee leetar bi, incha allahu danañ def live, def déclaration ci tolluwaayu réew mi.
Waaw.
Incha allahu taala.
Incha allah.
Ci njàngale Mawlana Cheikh al Islam ak dara ci politique bi nga xam ne doon na ci yëngatu ak nam ko doon doxalee moom Baye radiyallahu taala anhu. Ndax kat ne képp koo xam ne porteur de voix nga, dëgg-dëgg wax war na la. Ndax yi nga xam ne mu ngi xew te suñu famille, ci suñuy mbokk, ci suñuy mag, suñuy rakk ak suñuy yaay ak suñuy nijaay ak suñuy doomi nijaay rek ci lañ nekk di xew. Moo tax Cheikhul Islam mi gën a dégg jamono ñëpp ba gaañ a tabaxee cinéma ba, dégg nga ko ca Kaolack, o yenn kilifa diine dañ leen ñëw ñaanal leen ci ñu daloo ko, ñu ne mukk inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, cinéma cam baaxul cam. Dañ ñu waxee Cheikh Ibrahim Baye ne ah man de danaa dem, ndax man sama doom yi buñ ca demut it sama doom yi mbokk yi mën nañ caa dem, wala suñuy jarbaat, wala suñuy sët, wala nangam ak nangam, kon danañ dem ñaan fa jàmm.
Dëgg la.
Waaw, moo tax bañ demee ndeysaan bàyyi toog téye kurus ga, ñoom Oustaz Barane Diop ngi toog, Oustaz mu ne bi gaa ñi defee seen projecteur yi monté ba pare war a taal, ne na wax sëriñ bi ne ko pare nañ. Bàyyi def na ah man kat tuuti konoon maa am fi am xaw yu latif, am xaw yu salaatul fatih, mooy tuuti konoon mu jàng fa 16 641 salaatul fatih, 16,641.
Allahu akbar.
Bàyyi mu ne tuuti konoon mu am ko ci salaatul fatih ci biir cinéma boobu, xaw ma cinéma bi naka la tuddati sax ci kaw la foofu noonu. Dégg nga, kon Cheikh Ibrahim moom xam na li muy def. Mu ne kon bu leen dóor, bu leen saaga, bu ñu leen dóoree muñ leen dem man ngeen muñ. Ida nadartum, boo leen xoolee, ilaa man jëm ca ña nga xam ne qablakum nekkoon nañ ci seen ak njëkk, min tuqaatin ci way ragal yàlla, ñoo ndax qad aafaw daanañ baaxe, wa safaw te daan jéggale, is ngir gayrahum ku dut ñoom makaru fexel na leen. Mu ne ñeneen ñu leen fexeloon ñoom ñu jéggale. Te loolu bu ko waxee ñun bala ñoo sori nañ xool ci moom rek Cheikhul Islam. Bàyyi bu fay woon kenn du fi des. Xam nga lu tax kenn du fi des? Moo ëpp doole gaa yi, ëpp leen pexe, ëpp leen digal ci yàlla. Waaw, ndax qad xassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun. Yaa ngi dégg, bila taswifi. Cheikh Ibrahim ne hudiitum, jubaleef na leen yéen xam ngeen bokk leen ak gaañi, parce que yéen yàllaa leen dimbale, jubal leen li siraati nasri ci yoonu ndimbal. Kon fastabiru, muñ leen. Fa nasru ndimbal fi sabri, ñu ngi ko tabax ci kaw muñ. Soo duggut ci kër ak muñ doo am ndimbal, foog nga dugg ci kër ak muñ door di am ndimbal. Dégg nga ko. Wala alaw na way kawe ya nag man xafaru mooy ñu jéggale. Ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a kawe garaat ak daraja mooy ñi nga xam ne ñoom nangu woon nañoo jéggale. Dégg nga, bàyyi ne ida manaana buñ ñu xaaye masajidallaahi jàkkaay yàlla yi, fa ma hada bi awwalihi, lii njëkkut fi am di du ne mi ngi door a am de. Dañ ñoo xaaye jàkkaay jumaay, loolu njëkkut fi am di. Loolu bu Juuf wax mu ne tijaan buy di nga tijaan te naan tijaan la, naanal bitéeleb sampaañ yow.
Génn lislaam.
Ak xaw ma kuy xaaye laa ilaaha illallaah, xaw ma naka la ko waxee. Ah, Bàyyi ne bu fekkee dañoo xaaye jàkkee jumaa yi, fa ma hada bi awwalihi, lii njëkkut fee xew.
dëgg la, dëgg la.
Te ñam xewoon wal xaw ma sufiyanke yi ñu ko xaaye woon, xar sabaru muñoon nañ ñoom, kon ñun tam nañ muñ. Nax du nañu xaw ka xadwi alladina comme wala ña nga xam ne xabla naa njëkkoon nañu. Fala naa ñun ñeel nañu bil Mustafa ci yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam uswatun royukaay. Ñun yonantu la ñuy roy, wala xaqu te dëgg nag yantasiru mooy li am dimbal leer ba ñëpp xam ne dëgg rek moom mooy dëgg. Bàyyi na naam waaw, qad axraja haadina génne woon nañ aji jubal sunu yonantu yàlla Muhammad, génne woon nañ ko ci dëkk bi mu gën a bëgg di Màkka, wa usratuhu ak njabootam.
Wa baada gannaaw ga saddu xaaye nañ ko. Xiina jaa ba mu dikkee yaatamiru na dafay umra si, dañ ko waaye woon. Ajal waaw waaw, wahal darra za, ndax loolu ñu defoon yonantu bi lor na diina nabi, diina yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam? Loolu yëpp ñu def ko yonantu Yàlla Muhammad, ndax lor na diina ji? Ah, kazaliki noonu falaa yushawishukum, bu mu leen jiixi jaaxal, dégg nga, di jaxase seen xel yi, afaala man jëfi ñi nga xam ne bataru, ñoom dañoo rëy, dégg nga ko, ba pare génn topp. Batar mooy koo xam ne dafa xalaku rek, bataru dañoo xalaku. Waaw, xalaku bay batar batari, teg ci loolu dañoo xalaku bay batar batari.
Te
Waaw, falaa yushawisukum afaala man bataru. Bàyyi mu ne yéen samay taalibe, maa ngi leen di wax ne lillahi jundun, Yàlla de am na armée boo xam ne xawiyun bu am doole la, fa xaalibun bu not la képp kum jano. Fa nara, te danañu gis fawqal ida ca kaw noonu ya, dégg ko, abadan ba faw bi nasrihi ci ndimbalam. Fa daru kon baleen rek. Armée bi Yàlla boobu xam ngeen ne ci kaw noonu yi rek lay mas a nekk, du mas a nekk ci suufu noonu yi. Kon baleen rek. Cheikhul islam mu ne astawdiu llaha, maa ngi dénk Yàlla ahbaab yi, sama soppe yi, mboolem ku ma bëgg rek dénk naa la Yàlla. Ndeysaan, yaxuutuhum mu peeg leen, da leen Yàlla peeg bi xifdihi ci wattum gi, parce que xaysuma kaanu fuñ mën a ne, moo xam Mali lañ ne, moo xam Sénégal, moo xam Gambie, moo xam demeet, Yàlla peegal ma sama soppe yi ci sa wattu gi, xaysuma kaanu fuñ fi mën a ne, ba daw moo xam dañoo nekk ci dëkk teere ya waqar, dégg nga ko, waqaru, wala dañoo nekk ci dëkk àll ya. Moo xam dañoo nekk ci dëkk teeru yi, moo xam dañoo nekk ci dëkk àll yi. Loolu nag maanaay mooy moo xam dañoo sori wala dañoo jege. Yaa ngi dégg Cheikh Ibrahim na Yàlla de huwa moom alxafidu moo da aji wattu ji lanaa ñeexal, wa huwa almubiidu lahum, te moom mooy aji xalak gaa ñooñu di noon yi. Dégg nga ko. In yasxaru, ndem ñoom reetaan nañ ñu, fa ilaahi Yàlla xasba man doy na ci ki nga xam ne saxiru mu ngay ree ngir ñeexal ñu ne dañuy ree. Bàyyi leen, Yàlla doy na war walis leen. Yàlla doy na ñun, doyloo nañ Yàlla ci ñoom, xam nañ fi Yàlla di jaar ak ñoom. Bihi intasarna, ci moom la ñu dimbalee moom Yàlla. Wa naqfu, te ñun danañu xeeñtu sunnatan, dégg nga ko, sunna si li aminil wax yi ñeexal ki Yàlla hóolu wax yu gi jox ko ko. Nashkuru, danañu sant rabban borom, xaysuma kafaru, fu ko fi gaa yi wedde. Bu fekkee gaa yi dañoo ñàkk jom ba di ko weddi, ñun dañ ko sant ñu, parce que moom rek la ñu am pour sant ko. Bàyyi na safaalana al waqtu, ñun man ak samay taalibe ñun no stress. Safaalana al waqtu, ñun xamuñ dara lu ñu naqari. Safa sell tey na neex na lanaa ñeexal ñu al waxtu jamono. Ñun jamono yi dafa neex ci ñun de. Fii dikril ilaahi, te ci tudd Yàlla lañ koy amee. Kon alaa ñaan aqibu nañuy tudd Yàlla.
Incha Allah.
Yal na Yàlla dimbali.
Amiin yaa rabbi.
Cheikh Baba kama kaana, comme na nekkee woon as-sahabatu, sahaaba ya daan tudd Yàlla, in xaabu, ndem dañoo tukki, wa in xadaru, wala dañoo taw nekk seen dëkk yi. Moo xam dañoo tukki, moo xam dañoo teew, ñoom ñu ngi tudd Yàlla rek, parce que ci la seen dund gi daan neexee. Parce que dégg nga, mu ne ñoom noonu yasuuhum, dañ leen di daf leen di naqadi sardakum, seen toog rek di def, toog rek. Sard mooy toog rek di def. Sardakum dikral muhaymin, tudd Yàlla, maanaam li ngeen toog nii rek di tudd Yàlla, toog rek ba yàgg rek nga tudd Yàlla. Bàyyi mu ne loolu dafay naqadi noonu, neexul leen. Waaw, sardakum seeru tàllal toog rek di def zikral muhaymin, tudd Yàlla. Takat def googo ngeen koy def, taqafuuna, yéen a ngay roy di xeeñtu ar rasul, yonent Yàlla Muhammad, alladi mi nga xam ne taaba teena lahu ñeel ko assayru dox. Yéen yonentu rek ngeen di roy di, parce que yonentu fu mu mas a toog ak, dégg nga ko, saxaaba yi, macha Allah, benn bés dafa génn, sang bi sallallahu alayhi wa sallam fekk saxaaba yaa ngi toog, mu ne ci lu ngeen ne? Gaa yi ñu noppi, bu ne wax leen ma gaaw, ndax man Jibril li ma fekk ci biir ne ma sa saxaaba yi day yërmande ba leen Yàlla di séddale njéggal la ak lu ni mel bëri na lool, lu ngeen di def? Ñu ne ko ñun de dañoo toog fii di tudd Yàlla. Mu ne ah, loolu la kañ, kon bokk na. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kon bokk na. Waaw, sunu waa ji moom cheikhul islam moo daan jiite si kaas. Waaw, moo ko daan yëkkati de, kuy baaru di baaru, radiyallahu taala anhu. Dégg nga, Alladi taabat lahu sayru. Bàyyi ne rabbi sama borom boobu nag ñaan la, rabbi ay yaa rabbi, yow sama borom, yusabbit naa yal nga ñu saxal mada duhuuri diiri jamono ya ala zikril ilaahi ci tudd Yàlla, wa hatta taltaqi jëm ba dajeeg ak dumaru mbooloo ma ñu nar a dajeeg. Saxal ñu ñuy tudd Yàlla rek, fu ñu dem rek nañuy tudd Yàlla rek ñun. Bil Mustafa ci barkeb ki Yàlla tànn, al muntaqa mu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, al muntaqa kada ka Yàlla setal wecc wecc wecc, te mooy yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, al mansuuri kada kuñ dimbale dawlatahu gouvernement am, salla yàlla na julli al ilaahu Yàlla alayhi ci moom, xaytuma nasaru fu mu ko fi dimbale. Dégg nga, ajib yow Yàlla nangul duaa ubaydin ñaan ak as njaam. Dégg nga ni muy tuutalee boppam. Duaa ubaydin ñaan ak as njaam, xaaifin bu da aji ragal, wajalin bu da aji jàq, boo xam ne taxarrabat, waa ji de taxazabat la def waaye
dafa juum.
Waaw, ah loolu laa jàpp ne taxarrabat rappal na, dégg nga ko, li adaahu ngir lorom al bëdu aji sori wal xadar ak aji jage. Waaw, laa déedéet, laa lahu xiilatun, moom jaam bi amul pexe de, aw naasirun wala ku koy dimbale. Wa kafaahu doy na ko man baraahu ki ko bind. Ida yaxsha bu ragalee bii ci moom xatarun danger, ma demee ba ragal danger, ki ma bind rek moo ma ci doy, te maa ngi laqatu ci sa wet, laqatul sama mboolem taalib. Alayya war na ma maam jox ma, te maa ngi la koy ñaan sitraka sa sutura, masbuulun bada buñ bocc. Wa aynaka maa ngi ñaan sa bët bu rëy boobu, naadirun mu da aji xool ilayya ci man.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, xool maag sa bët bu ponkal bi, bëtëb Yàlla bi nag moom buñ koy xool, buñ koy hutloo taalibe Baay Ñas du sa jafe pour mu gis ko. Waaye ni ko naadirun ilayya fala axsha ba duma ragal ida makaru bu gaañe fexe la ñuy fexe ñoom. Xool ma sa bët bi rek, baddit tasaare yàqal, wa shattit ta nga tasaare, wa farriq, baddit wa shattit wa farriq yëpp benn firi la. Baddit tasaare, wa shattit ta tasaareel, wa farriq te tasaareel jamaahum seen mbooloo yeñ dajale pour xeex ñu, wa adim saxalal maa qad xabawta la nga may la naa ñeexal ñu, bi zikri ci tudd Yàlla nantasiru ci lañu ci nga ñuy dimbale, aw bi zikri ci alquran nantasiru nga ñuy dimbale, waaye mooy tudd Yàlla lépp ci biir tudd Yàlla. Ajib nangul duwaa yi samay ñaan, waajil tamu gaaw gaayo. Yaa karim yow aji tedd ji, waaye yaa jabbaar yow aji mbëru ji, faalun yow aji def ji, yow rekk sañ, yaa qahaar yow aji not ji man képp koo xam ne qaharu notef nañ ko. Maa ngi lay ñaan nga nangul ma ñaan yi. Da marta halak nga aadaa xayril xalq noonu ki gën ci mbindee fi ajmaihim mbooleem seen ñëpp alak nga de. Salla jullil al ilaahu, yal na julli al ilaahu Yàlla alay ci moom yonantu boobu, ndax fa huwa moom yonantu boobu wadarun mooy wéeru waay wu dëgër wi lii ñeexal ma man Alaaji Ibrahima Ñas. Foofu la leetar bi am, yal na Yàlla may dégg, Yàlla may topp, defal ñu tawfiq, macha Allah. Kon waa Bamako, waa Bulibana ñu ngi nii di waaj nekk ci yoon incha Allahu taala. Yaa lépp lu ci leer rek ñu xam ne kii jàngee ci nopp yi, di waxee ci nopp yi, di ci làmmañ yi, di jiitu ci nopp yi dégg, moom mooy ki ko def. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadri miqdaarihi al-azim. Seen mbokk la Ahmad Dame Sénégambie. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf ñëw barakallah.